Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Bismillaahi ikfini al akdaara yallaahu safil baqaa bihi lii fiika yallaahu. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Yi ci nuyoo bi Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naa li nga xam ne fas yéene ko liggéeyal islaam, rawatina maamam ju baax ji, suñu borom def jox ko kattan lu ba mu def ci lu kawee njortam ak mbooleem rakam yu baax yi. Di nuyu mbooleem jullit yëpp, di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu jóge, muy weeru màggal gi ak weeru tedd wi di weeru gàmm gi, nga xam ne day mel ne rek sëñ bi Yàllaa ko lëkkale ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba daanaka lañ naan kii alxamis la, kii ajjuma. Ñu ci ndokkeel jullit yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ba njàgg koo fekke. Mu mel ne rek boo gisee jotaay bu mel nii, da ngay xam ne kuréelu liggéeyal ku tedd ki nga xam ne baaxoo na koo amal ci ay yëngu-yëngoom, muy dañ naan rabiyaat, di dundal weeru gàmm gi, ni ko sëriñ bi waxee ne suñu borom moo ma woo ngir muy dundal weeram wépp, muy weeru gàmm gi nga xam ne da ko daan def. Wax na ne: ahyaytu mawlidan nabi min asashi wan xaadali fawqal muna fi hamsashi. Xam ne daanaka dundal lu yàgg, daanaka njëkk woote bi sax gàmm googu. Moo tax kuréel gi, ginnaaw bi mu noppee ci 4 safar gi ak yenn yëngu-yëngoom yi, mu gis ne gàmm gi kon ngir roy ci sëñ bi dañ ko war a dundal, ndax ku ne xam ne ne gàmmu Njaareem ñëpp ko yëgoon. Loolu nag ñu baaxoo koo àndal ak waa Muxaddamatul Xidma, rawatina sëñ jiitu bu si mi nga xam ne moom ci communication bi bokk na ci ñi ngi ko daan baaxoo àndal. Kon kuréel gi ñi ngi leen ci sant bu baax ci loolu, di ñaan ñu yàgg koo fekke. Am na ay tomb yu bari nag yoo xam ne daanañ ko baaxoo waxtaane ak waxtaanu mag woowu. Tey jii nag ñu indil leen waxtaan woo xam ne ci diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm, muy bayit woowu: raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi. Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkko ci sama borom la wax ngir ma nekk ki koy liggéeyal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ma nekk jaamu bu Yàlla bu ko nangu. Bayit woowu nag lañ bëgg a jàngat, rawatina ñaari baat yooyu ci nekk, muy turu sëriñ bi, muy Abdullahi wa xadimu rasulihi. Te wax na ko fu ne ne tuddee nga ma yow Yàlla sama ma nekk sab jaam ak kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene cee ànd ak nag boroom xam-xam bu mag di sëriñ Cheikhouna Ndiaye Jalal, bokk ci kuréelu liggéeyal ku tedd ki, di koo xam ne fii la jànge, ginnaaw mu dem Mauritanie, ginnaaw bi mu am ay lijaasa, di wéyal am njàngam ba tey ci université yu mag yi, di jàngalekat tam, di gëstukat, rawatina nag xam-xamam gën a màcc ci wàllu làkku arab ak wàllu diine ak yu ni demee. Kon moom lañuy fas yéenee àndal tey ngir bañ a guddal rek, ndax xëy na li ñuy jox ci ay simili bariwut. Dama koy jox mu nuyoo rek, ginnaaw bi ñu soog a wéyal jotaay bi. Suñu Cheikhouna, kon bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, ci jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Mawlana al Xalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér gi yaram ba naal yi mu bëgg a àggale yëpp mu àggale ko ci ñoo ànd koog moom na mu gën a matee. Di ziyaar bu baax baax kuréel liggéeyal ko tedd ci nga xam ni ñooy taxawal jotaay bi, mu nekk benn jotaay ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci keppaaru sëriñ bi. Di la sant bu baax baax sëriñ Abdul Ahad ci ubbi gu am solo gi, waaye tamit di sant bu baax sëriñ Abdul Qadir mi nga xam ne mooy coordonné mbir mi lu jëm ci wàllum communication. Di sant bu baax baax nit ñi topp ñëpp. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci nuyoo bu am solo boobu, di santaale mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi ak mbokk yi nga xam ne dañ ko ànd ak ñoom ci yaatal gi. Mu mel ne bayit wi lañ war a jàngat, muy raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi. Wala ma lay jox rek nga xëy na firil ñu bayit wi ci maanaa bi xëy na, waaye nag ginnaaw bi nag nga faram fàcce ko ba mu gën a leer. Lan mooy raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi?
Ok, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Bayit la woo xam ne dafa làmboo ay mbóot yu baree bari. Li ko waral mooy bayit ba mu jeex daanaka tafin la boo ci jël rek mënu nga ci def mawdoo. Maanaam tafin la bu ñu ci jël rek, ci misaal bu ñu jëloon raama rasulullah, ñu jël rawmu, ñu jël rasulullah, Loolu rek daanaka bu ci nekk boo ko beroon moo doon boppam la. Waaye tamit buñ jëlee xidma gi nekk ci biir kaw ni xadimahu, xidma ci muridiya, loolu rek mën na moo doon bopp. Waaye Abdullah maqaama ubudiya, loolu rek bu ci nekk kon bu ñu doon tasbiir yi, bu ci nekk comme mawduu boppam la. Waaye nag maa laa yudraku kullu laa yutraku jullu, maanaam lépp loo xam ne maanaam bu lépp mënta mat tamit, maanaam li ci xaj rek incha Allah ñu indi ko. Kon bayit bi bu ñu ko doon firi ci firi bu tënku, dañ naan raama rasulullahi min ilaahi, maanaam yonente Yàlla bu tedd bi moo sàkku ci sama borom. Raama sàkku na rasulullah yonente Yàlla min ilaahi ci sama borom. Lan la sàkku? Kaw nii xadimahu, man sëriñ bi ma nekk liggéeykatam moom yonente bi salaam. Ndax damay yem ci nekk liggéeykatu yonente bi salaam? Mooy déedéet, wa abdallah, waaye nekk jaamu suñu borom. Kon mu nekk ñaar yoo xam ne boo ci jël rek matoon na émission ci maqaam ubudiya ak li nga xam ni mooy xadim yi. Ci bayit yi tamit daanaka nekkul gan ci mbindum sëriñ bi. Daanaka bu ñuy xool ci am mbindam, dana am ay bayit yoo xam ne dana nuroog moom. Daanaka bu ñuy fàttali ko rek ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, dañ ci gis ala lazi talaba kawniyal xadim, ala lazi talaba kawniyal xadim bi mu jël ci Yonent salaam ne ala lazi talaba kawniyal xadim, Yàlla nekk ci ki nga xam ne moo sàkku ma nekk ab liggéeykatam. Kawniyal xadim lahu. Doore indi julli gi nag muy salaama dil bariyatil xadim. Kon mu nekk loo xam ne bu ñuy dugg ci mbirum sëriñ bi, dañ ciy gis ci ay béréb yoo xam ne day feddale ni Yonent bi salaam ci boppam mu sàkku nekk liggéeykatu sëriñ bi, nekk liggéeykatam. Foofu tamit am na benn taxawaay bu ñu fa war a taxaw. Loolu day wane ni du caaga ni nit ki mooy bëgg nekk liggéeykatu Yonent bi salaam rek nekk liggéeykatu Yonent bi salaam, wala nit ki mooy bëgg a liggéeyal Yonent bi rek liggéeyal ko. Ndax liggéeyu Yonent bi salaam dafa nekk maqaam mu kawe kawe moo xam ne ngir nit bokk ca faaw suñ boroom moo koy tànnal boppam. Faaw suñ boroom moo koy tànnal boppam. Bu fekkoon Yonent bi comme neex dugal ko ci, comme neex génnee ko ci, kon baa Yonent bi day ñëw rek ne sëriñ bi dugal naa la ci. Waaye pouvoir ba sori gi mu sori moo tax Yonent bi dafa ñëw dagaan ci suñ borom ne ko dama bëgg kii nga def ko mu nekk sama liggéeykat.
Moo ko tànnal boppam.
Moo ko tànnal boppam. Waaw, foofu li ñu ciy dégg tamit mooy ñu bëree bëri xëy na ñoom ñooy sàkku nekk liggéeyu Yonent bi salaam, waaye sëriñ bi bëgg gi mu bëgg nekk liggéeyu Yonent bi salaam, Yonent bi bëgg gi mu nekk sëriñ bi nekk liggéeykatam da ko raw. Waaw, moo tax daanaka
bëgg buur de buur bëgg laa ko gënal.
Moom moo gën. Waaw, moo tax tamit mu nekk loo xam ne waaw, ci tamit am na yeneen bayit yoo xam ne tamit waaw dana ko nuru. Waaye liñ ci seetluwaat ba tey mooy sëriñ bi dafa bokk ci ay dàkkantalam mooy al abdul xadim. Maanaam balaa indi xidma gi lu ci bare bari day indi ubudiya gi. Ci loolu tamit daanaka ci bayit yu baree bari saa waaw day jiital li nga xam ne mooy ubudiya, indi li nga xam ne mooy xidma.
Kon léegi xanaa kon daanaka mën nañoo laaj kon mu wax na fu bari sa moyte nii xat an bi abdikal xadim ak yooyu yëpp nga xam ne suñu borom ko kii. Kon abdu ak alxadim bi mu jógee ci tukki bi abdullahi wa xadimu rasulihi la tudd. Kon lan mooy alxubudiya? Abdu mooy lan daal? Nangu suñu borom nekkub jaamam. Loolu mooy lan ak ban maqaama la am?
Ok, jërëjëf. Loolu tamit laaj bu am solo la, ndax ubudiya dafa nekk maqaam boo xam ne mu am solo la. Ba jaami suñ borom yi nga xam ne suñ borom da leen a gën a fonk, su leen di woo ci anam googu la leen di wooye. Ñu fàttali ko ci benn xew-xew lu mel ni al isra wal mi'raj bi koy suñu borom di nettali ci Yonent bi alayhi salaam. Yonent bi am na ay tur yu bare bare. Suñu borom tamit wooye na ko ci alxuraan ñeenti yoon Muhammad.
Muhammad.
Waaye bi ñëwee ci xew-xew bu am solo bi nga xam ne julli ci la wàcc, ba mu koy woo lan la wax? Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla li nuriyahu min ayatina. Kon dañuy seetlu ni ubudiya dafa nekk maqaam bu màgg a màgg moo xam ne jaam yi suñ borom gën a fonk. Daanaka bu leen di tagg neex ma la abd ci yonent yi fa mu jaaroon ñoom.
Waxoon nag bari laaxa fa'bud tamit. Innahu kaana abdan shakura ci aaya boobu foofu la
Wazkur abdana. Waaw, kon foofu dañuy gis ni ubudiya daf nekk benn maqaama boo xam ne duñ ko tuddee maqaama sax yam ci, waaye dañ naan mooy aslu kulli shay. Maanaam nit ki balaa mën a am benn martaba ci nguurug suñ borom bi, faw day nekk abdullah.
Ubudiya gi nga xam ne moo sax ci moom ci digganteem ak boroomam, ubudiya googu bu ko matulul ba mat sëkk, nguur suñ borom ak lu muy rëy rëy daanaka du ci mën a am benn maqaama. Léegi nag ubudiya day séddlu ko ci ay xaaj, waaye bu ñu ko doon tënk mënuñ ko tënk ci ñaar: ubudiya gi nga xam ne dafa aju ci ixtiyaar ak ubudiya gi nga xam ne dafa aju ci ijbaar. Mooy nga tànn suñ borom, nga nekk jaamu suñ borom mu neex la bala suñ borom digle nga nekk ca, ak nekk gi ngeen nekk jaamu suñu borom neexu la, waaye nag da nga ko nekk ijbaar yam, maanaam dañ mooy comme waaw par force, comme xeeti yëf yu demee. Waaye sëriñ bi dañuy gis ni yemul ci nekk jaamu suñu borom, suñu borom def ko ko, waaye dafa wëlbatiku mbooleem nekk jaamu suñu borom la muy aajo mu nekk ca ba àgg fa mu àgg.